Yeete.
Yeete, waaw, waaw, yeete kay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mi en santo koope ve yugus asamaan a fey te benn coono ɗeewayrina. Waaye mina julli, mi ñaan koope yokku xéewali wolu wala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu yi jee ɗon na kelu minara ba caakay lool, waaye batu ba coot na wàllu yuuno. Yuuno ne yi coot na wàllu diini yen, ndax yen tu yen jullit. Koope daa binde yen wolte yenento, yenento acce leeralte diino. Ne yi coot na ɗiki yen nay tofoye jaamu yehi koope. Kon koope jiɓita Alqur'an wolte yenente kon lay laheyay. Ye tasɗa kay daariti yentu yen góorgóorlu yo, yentu yen tofa pour yen yuh diine lislaame ɗiki yen wari tofoya. A ɗiki yen nay hene ni key yen tawa fii koope yen di sopo, key yen tawa fii koope, koope ay kontaane yen na. Ndax julliɗo lahay yiɗal baaba, lahay yiɗal ɗi kudo yirmandi koope. Te koope binde riɓal ludul ne wak rek ɗi jaamu yoh ɗi. Koope wontene Alqur'an oroti: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi bindeyey ow a jinni li tax rek mi bindete wo daareti pour ɓa jaamu yoh so. Woni ƴe funna yunu ƴeera émission tu yuno ɓojji na kudu xam-xam waa ko tawa ɓaax a mbokk yi wa daanari pagun bisi bis rek laxte façon xeet yi daawa ayu. Waaye bisi na xenu bisi ajumoro siliya daawa ayu. Mu war won aron na sili ajuma elega. Waaye waxtaan yefu nay page na rajo a telera na sili ci ajuma elega ay xamena demenene xenu fequra. Ndax fequ laxte njariñi gaan na dundi jullida. Ida tax mu wonte yaaba ndax fequ daa fi ne yuxee ji fi ne jaamu ya koope jaamu ya hi set wecc. Bii nga xamante ne laxay benn njuumte, waaye ɗiki yenento wonti heni ɗe fay hene ɗaaba, wala ɗiki Alqur'ana wonti heni ɗe fay hene ɗaaba. Kon première waxtaane nay ndebo pagu na wàllu waabara Daari waxtaan yi cot na wàllu tahaara. Ɗiki fi nay nise sobe na faanu, comme ɓoox, janaba, wala yi coot na wàlli ɗiki ɓuy lax koy hom ɓelet yey lislaam wonti ɗi war hen ɗaaba ni faana set ɗa. Wala ɓuy nga xamante ne war waro jàppa, yiɗa ngineeli jàppa, jàppa war paguɗi, atte yi je hom na jàppa, fi jàppa ni fi juum fi jàppi ko, fa yugise jàppaɗi. Bunte ba yen pulna, yen ay xaal yi cot na wàllu julli. Yira to julli, julli war paguɗi, yenento julli yundi. Sahaba yi ki ɓa julli yundi koon. Julli yiɗa farata yi ki, yiɗa ngineel yi ki. Julli yiɗa tuyobe yi je hom nara. Waaye julli ɓuy fi julli ni fi juum fi julli ko, fo yugisa julli ko ɗi. Ƴaaɓal ɓaxte na ƴee war waxtaan yu na fili fi émission nge mu war waxtaan aron na. Waaye yi cot na wàllu or, or war pagu kiri, xawma farata wala naafila. Or yiɗa atte yi je hom na fili or, ɓuy fi juum na fili fi ori ko, ɓuy fi or fo war matadi, fo war pagaadi. A yi cot na wàllu yiɗa azaka, ay pullu kiri, waɗa war pulit azaka, azaka yiten ɗi daan ay pullu na azaka, ƴaabatu ɓaax na fili fi waxtaan ya. Waaye ɓal yi cot na wàllu aj Màkka, a yi cot na wàllu miiras, ƴaatu inchallahu rabbi, filin ay na aye na fili fi émission nga. Kon chaque ajuma elege rek inchallah na internet, fi fay YouTube fay na ɗeewe vidéo yo, xawma fi waxte na groupe yi WhatsApp yi rek, inchallahu rabbi fay na ɗeewe uni ƴee funay jàngaleera, uni ƴee funay yuunira pour o yotu ko na. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.